Comme ni ngeen ko gisee rek, dafa def benn chaîne rek la def. Waaw, fii nii bu ko wàccee lii nii aussi tamit, maanaam dafa laaj benn façon tàngoor boo xam ne tey jii bu ko amul, waaw kay, kaas bi du ko kol, bu ko ëppee tamit du ko kol. Maanaam il faut que mu yem rek, am benn yemambaay bu yem.
دنيا وأخرى بك ذا سلاما من العذاب ومن الملامة. دنيا وأخرى بك ذا سلاما من العذاب ومن الملامة. وطيب الزمان لي كما أحب وكف عني سرمدا ما لا أحب.
Salaamaaleykum mbokki internet yi les DSTV, ñu ngi leen di siyaar baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysir baax, di ko sàkku si yéen saa su ne. Yéen a ngi am mbégte ak kontaante bu baax baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen saa su ne. Mu nekk Sa Touba, seen émission Wane Jàmbaar. Tey nag nee naa leen du ma leen présenté tey ji ki ma nar a dalal fii si Wane Jàmbaar. Nag te yow dikk fii si Ngiraneen, waaye nag buñu dikkee ba si Ngiraneen rek, boo avancé tuuti rek da ngay dikk fekk ñuy liggéey ay kaas à yoo xam ne nee naa Touba boo ko waroon tey ji doo gis, waaye nag fii rek nga ko mën a amee. Tey nag dañoo dend ak sëñ Bassirou, bu ko defee mu bàyyi ko mu nuyoo ñi seetaan DSTV ak ñi bàyyi xel mbokk internet yi rek. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di sant baax Jeng Sala moo nekk si caméra bi, Souley Fall moom it moo nga sa wet ga. Ñu ngi leen jaajëfal baax, di nekk siyaar baax képp ku nekk si usine bi liggéey rek, ñu ngi leen ñaanal jàmm baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir baax. Sëñ Bassirou, moo bàyyi la nga nuyoo ñi seetaan DSTV.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di sant, di leen di gërëm bu baax si teewaay bi ngeen fi teew, di sant waa DSTV yëpp, di sant waa place bi yëpp aussi.
Waaw, jërëjëf sëñ Bassirou, gis nañ leen ngeen nekk biir Touba di liggéey liggéey bu am solo. Lan mooy liggéey bi ngeen liggéey, lan ban liggéey la?
Waaw, liggéey bi ñuy liggéey mu ngi nekk liggéeyu casse à jeter, ñu koy wax gobelet yi. Ñu nekk fii si Touba, yoonu Daaru Rahman, boo ñëwee ba si mbaar yi. Ki ko yor nag tudd Maralo, mu dénk ma liggéey bi, man Basirou Samb.
Ñaata at a ngeen nii ngeen ko def bala ñoo dugg si kaas à?
Waaw, biñ ciy dugg nag 2021 la woon yaakaar naa. Tey jii ñu ngi si 2024, yaakaar naa kon ñu ngi si 3 ans.
Waaw, diggante 2000 lan nga sax léegi 2021 ak 2024 soppeeku daa mel am na si diggante bi.
Waaw, soppeeku mun nañoo wax soppeeku bu mag a mag am na si diggante bi, parce que biñ koy tàmbali, comme gis ngeen ko ci ginnaaw, am na ñaari machines yi nga xam ni moom ngeen bàyyi woon si ginnaaw noonu. Ñaari machines yooyu moom lañ débuté woon. Tey boo leen xoolee sax instant yi doxatuñ, ndax am na yenn façon liggéey yoo xam ni boo ko débuté amoo ci yenn expérience yi, day xaw a am gàllankoor. Biñ demee ñaari machines yi ñu démarré moom lañ teg noonu, fi mu toll nii ñu ngi ci cinq machines. Waaw, comme niñ ko waxee rek, ndaw yi tamit, comme bi fi machines yi yee njëkkee ñëw rek, am na ñu fi jël ñu débuté woon fi, mais ay quatre personnes la woon, cinq. Instant yi mun naa wax ni ñu ngi ci presque 28 employés yoo xam ne ñoom ñëpp dañ leen a jël embauchement, amul kenn kuñ ciy fay journalier. Waaw, ku si nekk si ñoom salaire lañ leen fay.
Waaw, salaire Touba ak salaire Dakar daa mel ni bokkuñu, ndax booy xool Touba dañ ne salaire yi moo gën a woyof ak Dakar.
Ah, loolu nit ñi ñoo koy wax rek, mais tey jii boo demoon Dakar feenee, da nga fay fekk yenn salaire yi nga xam ne ñu ngi koy fay jeunes yi, à chaque fois ñu ngi koy kaas sax ñoom. Mais fii si Touba, boo dem fii si Touba tey jii, boo demoon xool, boo demoon tey jii si yenn usines yi wala yenn place yi nga xam ne ñu ngi fay booy yi, ñu ngi leen di fay salaire yu normal. Tey jii dafa da boo jëloon si ñoom nga laaj leen ba xam li ñu leen di fay baax na wala baaxul, ku si nekk si ñoom danañ la leeral bu baax a baax a baax. Waaw, liggéey bi moom, ah, li comme ni ngeen ko gisee, amul benn yëkkati lu diis, amul lenn. Ku si nekk yaa ngi toog sa place, tiim sa machine, ventilo tiim la di la upp. Waaw, wax dëgg Yàlla moom, macha Allah daal, ku si nekk tey boo yeewu woon sangu ba set, bu la neexee aussi tamit boo ñëwee toog, doo fi taqee, doo fi def dara, te 8 heures de temps nga fi amee aussi tamit. Waaw, parce que ñu ngi liggéey trois quarts, 8 heures ba 4 heures am na équipe buy monter si, 4 heures tamit ba minuit am na beneen équipe buy monter si, minuit ba 4 heures am na équipe buy monter si aussi tamit. Waaw, noonu lañ koy.
Am na équipe buy monter guddi gi, daa mel ne loolu yëg naa ko bu yàgg, ndax fii ñëw ma fi, waaye xam naa li fi nekk jamono ji, ndax dañuy gëstu rek, ndax nit day liggéey waaye dana am loo xam ne moo ngi koy jàngat ci biir. Sëñ Bassirou, gis nañ ne liggéey bi méttiwut, métti na. Gis nañ ne xale yi ay xale doo nga fi nekk jamono ji.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, maanaam Comme tey Touba fii nii, jeunes yu bëri ñoom dañ koy wax sax seen bopp, amuñu fuñ mën a liggéeyee, amuñu dara. Tey jii bu Yàlla dogalee ba suñu njaatige muy Mara tudd Abdou Lahad Lo indi fi lu mel nii biir Touba, wax dëgg Yàlla am loolu sagu jeunesse bi la. Mënuñoo jël ñeneen ñu dul jeunes yi. Waaw, sagu jeunesse bi la. Moo tax tey bi nga duggee si biir gisoo fi presque ay mag, yenn mag yi ay âge yu xaw a kii rek nga fiy fekk. Te loolu aussi sant Yàlla la. Buñ sañ te suñu yéene ak suñu mbëbët aussi tamit mooy dem ba fi employé 1000 personnes, 1000 jeunes. Waaw, te loolu tamit mbëbët la, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali bu neexee Yàlla.
Machine bi xanaa jëndoo leen ko Sénégal, machine bi liggéey kaas AST?
Waaw, ah, loolu tamit moom dañ naan maanaam ci liggéey bi la, waaye xam naa ne jógewul fii moom. Waaw, jógewul fii moom.
Daa mel ni yombut am de.
Ah, yomb na yombul rek de moom. Liggéey bi de daa laaj ay bagages yu bëri moom. Waaye sant Yàlla.
Gis nañ ngeen fi def ay mbuus yi ñuy mbuusee kaas AST yi.
Waaw, mbuus yi aussi tamit moom la ñuy def si kaa, moom la ñuy dugal kaas yi. Mbuus yi ko boo gisee kële ne le matière bi dañ koy jënd Dakar, moom mu ñëw di ko defaral, moo yor machine bi defar mbuus yi di ko defaraat noonu.
Moom mu nekk si wàllu mbuus yi machine bi rempli.
Waaw, moo yor mbuus yi moom tamit Pape Kandji la tudd.
Xam naa si kanam tuuti dañuy ànd ak yow dugg si biir xool ba xam kaas AST nan lañ koy defaree, ndax bëgg naa dañ kumpa kayit yi ñu koy defaree, kayit sa kayit yi taqale wala kayit yi yan kayit la.
Waaw, baax na, amul benn problème, incha allah rabbi. Loolu moom si yéen la des rek. Waaw, bu neexee Yàlla, incha allah ñu dugg si biir rek. Matière première bi mooy matière première bi moom la ñuy utiliser, mooy carton yi ngeen romb fële.
Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek.
Buñ ko jëlee dañ koy teg fii nii, ndax dafa laaj benn humidité bi, il faut que ñu tooyal ko. Suñ ko tooyalee ba pare mën ko yóbbu ci machine bi, machine mën koo liggéey. Ndax buñ ko ñëwee teg nii rek, am na benn façon liggéey boo xam ni du ko mën a liggéeyee, wala bu ko liggéeyee it day yàq kaas yi lu bëri. Moo tax ñu koy teg fii nii. Buñ ko tegee fii.
Machine boo xam ne moo koy liggéey, est-ce que moo koy liggéey?
Waa, lii dañ ko jënd moom, commande la, si conteneur lay jógee.
Conteneur lay jógee.
Waaw, di ñëw fii.
Lii ñu ci tamponné, yéen a ko ci tamponné wala?
Waa, lii mooy suñu logo rek, maanaam kii la, format buñ demandé la ñu defal ñu ko si. Am na beneen couleur buñ doon liggéeyee muy papier bu noir aussi tamit.
Naa mi damay ànd ak sama cameraman bu ko defee, ndax lii daa may wax daa xaw a tooy, te boo gisee ni mu mel rek nga xam ne dëgër na. Ah, kaas AST daa mel ne am na ay mbuus si biir de.
Waaw, am na toile si kaw gi. Am na benn toile si kaw gi. Waaw, ci kaw gi.
Da nga may topp rek, bu ko defee ñu xool gars yi ba xam ne lañ liggéey kaas AST yi. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, saa su ne yéen a ngi ànd ak DSTV.
Comme ni ma la ko expliqué woon fële rek, ñoom ñii toog si machine yi, papier lii la ñuy dem, moom la ñuy jëlee fële. Su ñëwee dañ koy teg na le seen côté. Léegi ñëw teg si kaw. Buñ tegee si kaw, comme ni ngeen ko gisee rek, dafa def benn chaîne rek la def. Waaw, fii nii bu ko wàccee lii nii aussi tamit, maanaam dafa laaj benn façon tàngoor boo xam ne tey jii bu ko amul, waaw kay, kaas bi du ko kol.
Moo koy passé.
Bu ko ëppee tamit du ko kol. Maanaam il faut que mu yem rek, am benn yemambaay bu yem.
Waaw, lii la lii.
Lii moom ay bouton la. Waaw, moom mooy def, moo nekk ci suufu kaas bi, mooy defar taatu kaas bi.
Am moo dafa daal daa mel ni kaas AST yéeme na ñu koy defaree, ndax machine bi moom doo koy liggéey, boo xoolee waa ji moom day toog rek tegale.
Waaw. Waaw, yéeme na moom, yéeme na wax dëgg Yàlla am. Ndax ki nga xam ni moom moo ci toog fi mu toll nii, gis nga ko, machine bi mooy def lépp. Su paree moom day jël rek dugal si mbuus bi, daal di takk dugal si carton bi, moom loolu rek la ci am. Comme ni ngeen ko gisee, ni ma la waxee woon sànq rek, maanaam du liggéey bu metti. Ñoom ñi nga gis ñii ñëpp, gis nga leen, ku ci ñëw da ngay ñëw toog sa chaise, sa ventilo tiim la. Dëgg Yàlla am, xam nga loolu moom amul lenn yëkkati woo defoo dara, da ngaa toog rek di liggéey noonu. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Bassirou, am na solo bu baax a baax. Gis naa kaas AST yi ni mu koy liggéeyee nii, ndax machine bi daa am lu ma si jàngat loo xam ne damaa jaaxal, ndax nee mu yëkkatee kaas yi ba mu dugg si affaire bi moom loolu damay jaaxal lool.
Ah, loolu moom gars yi comme niñ ko defaree, li ma la wax rek, ab sement la rek buy topp lépp. Loolu moom maanaam kéemtaan la moom, wax dëgg Yàlla am. Waaw, waaye teewul tamit comme niñ ko waxee rek moom. Waaw, affaire yi moom moo nekk nii rek. Machine bi moom mun naa ni ki siy toog moom toog rek la am, machine bi mooy liggéey lépp, bu paree moom mu takk rek la ci am moom.
Waaw, seen entreprise bi nan la tudd?
Entreprise bi mu ngi tudd Mara bi. Mara bi la ngi tudd.
Maanaam bi la tudd, nekk fii si Touba yoon Daaru.
Waaw. Ci Touba yoon Dar Rahman, boo paasee mbaar yi tuuti rek. Waaw, numéro commercial bi aussi tamit maa ko yor, mu ngi nekk 75 259 72, wala nga woote 77 682 61 42. Waaw, boo ci woote yi di nga ci jot incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Bass, Lan ngay dool ndaw yoo xam ne amuñu liggéey ak nan lañ war a def ba ñëw fii ngir liggéey, ndax da ngay gis ndaw ñoo xam ne dañuy toog seen kër rek bañ a liggéey. Loolu ban jafe-jafe si ñoom la wala dañ ñàkk bañ a liggéey la wala loolu?
Waaw, loolu moom du ma ni ñàkk a bañ a liggéey la, peut-être dañoo gisul luñ liggéey rek. Mais tey jii bu ñoom ñëpp bu si ku nekk defoon comme njaatige bi ni mu def, kii di wax Abdoulaye Lo muy Mara bi, tey jii lii nga xam ne def na ko Touba di jàppale yenn jeunes yi, bu doon tey am na ñenn ñi nga xam ne yor nañ yenn xaalis bi aussi tamit def lu mel ni moom wala créer leneen lu uuteeg moom, peut-être ndaw yi dinañ am liggéey. Benn ndaw bëggul ba bañul liggéey. Xam nga tey nga toog sa kër yeewu xool paa bi ak mère bi, tey jii amoo loo leen jox, dafa metti. Waaw, mais tamit loolu ñi yor tey ñoo mën a jàppale jeunes yooyu pour ñu mën a au moins am luñ jàpp dimbali seeni waajur. Mais du question de bañ a liggéey. Jeunes yi koo si gis tey mu ngi si ambulant bi, mu ngi si marché yi, mu ngi daw di dàqee, wax dëgg Yàlla am. Kon ñoom ay jàmbaar lañ. Gars yi nag moom dañuy wax rek, mais daal ñi maanaam ñi yor war a dimbali jeunes yi, ubbi ay entreprise créer tey jii pour jeunes yi mën see jàpp liggéey, moom dana am solo aussi tamit. Ndax wax dëgg Yàlla am suñu njaatige bi moom vrai mën naa ne entrepreneur dëgg la moom, jàmbaar la aussi, ku ma naw la ci liggéey bi aussi tamit, waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Bass, xam naa damay dugg si ñaareelu xaaju émission bi, ndax gis nañ fi lu mel ne wàllum éleveur comme ay ginaar yi ñuy toskan ak ay nen yooyu. Xam naa damay ànd ak sama naataango rek, bu ko defee ñu daal dugg foofu. Lan ngay tàggoo bu ko defee ma ànd ak moom daal di dugg foofu xool bi?
Waaw, xanaa di sant ñëpp rek, di sant ñëpp, di sant waa place bi aussi ñëpp, di sa gën a santaat aussi sama njaatige muy Mara, muy Abdoulahad Lo. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di wax ne wax dëgg Yàlla am lii mu def daa nekk loo xam ni aussi du lu yomb, du lu yomb. Jël sa xaalis bu bëri investir ko tey, jël ay ndaw di leen di dimbali, ñu si bëri di si daan seen doole, ay père de famille, ay jeunes aussi nekk fi. Loolu maanaam ku am xol dëgg moo ko mën quoi. Bu ko neexoon tey jii tamit yor li muy yor dem toog di dund dundam, waaw, loolu lépp du ko si fekk. Waaye tey lii nii nga xam ne créé na ko tey, comme ni ma la ko waxee, ñu ngi ci 28 employés te ñoo ñëpp embauchement lañ leen jël. Loolu ki ko def kon wax dëgg Yàlla am amuñu fayam. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant waa place bi yëpp nag.
Waaw, baal ma fàttaliwaat numéro téléphone bu ko defee ñi bëgg a bëgg ay case AST nekk bi Touba ak li ko wër wala foo mën di nekk rek si biir réew ak bitim réew nga bëgg case AST, nan ngay def ba jokkoo ak ñoom?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, numéro yi moom mooy numéro commercial yi. Boo ci bëggee rek da ngay woote 75 259 72 wala nga woote 77 682 61 42. Waaw, yaa naa heure boo si wootee, heure bu mu mënti doon moom di nga jot incha Allah. Waaw, comme li ma siy dolli rek mooy comme njaatige bi tey jii boo xoolee maanaam jàngul français, am ndonga daara la moom, daara la jaar mun naa ni. Waaw, waaye teewul gis nga ko tey jii, maanaam comme tey li ma bëgg a wax foofu mooy gars yi complexé. Waaw, jàng français wala jàng dara taxul nga mën a yor dara, nga bañ a mën a jiite dara. Waaw, xëy na moom moo ko créé nag, waaye man mii di la wax da koo teg samay loxo, ndax maa ngi ni dëkk Yëmbal, Yëmbal Noor laa dëkk fi mu toll nii Dakar. Waaw, Tëli Marin, di nuyu waa Tëli Marin yi yëpp. Waaw, bi ma jàngee ba pare aussi génnee université Gaston Berger bu Saint-Louis, mu woo ma ni ma dama bëgg a créer ab entreprise. Ma ni ko amul problème. Bi ma génnee rek mu jox ma ko, si laa ñëwee aussi tamit yoral ko ko. Wax dëgg Yàlla am presque lu ma 3 ans yi nii ma nekk ak moom aussi, affaire yi ñu ngi góorgóorlu ndànk-ndànk. Waaye maanaam li ma ci bëgg a dolli dëgg-dëgg mooy genre yu mel nii état da leen a war a teg loxo, jàppale leen, suqali leen. Waaw, ndax dafa yombul si dëkk. Tey jii am ndongo daara boo xam ne jàng na ba pare ñëw dem liggéeyi am alalam, tey ñëw investir ko waat encore si biir dëkkam, surtout biir Touba aussi tamit, kooku jara jàppale la. Waaw, ku jara jàppale la wax dëgg Yàlla am. Waaw, moom jàmbaar daal la, jàmbaar la. Te it ñu ngi wax ni en tout cas état daal war na si teg loxo, financé ko aussi tamit ba mu mën a doxal ay activité am, ndax du lii kese. Tey comme li ma la wax ni poulailler bi mu yor tey jii, boo fa demee da ngay yéemu si Yàlla, te xam naa lu li mu yor noonu kenn yoru ko fi. Waaw, moom daal jàmbaar la, jàmbaar la, idole la, référence la aussi tamit. Waaw, man nag moom maa jiite usine bi moom, mais man sama lépp dama koo jëlaat delloowaat ko, ndax sama njaatige la moom si lépp. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Bass, comme ni nga ko waxee rek, saa su ne yéen a ngi ànd ak DSTV, ndongali Sa Touba la, borom lépp ak fépp. Bu ko defee damay ànd ak sama cameraman daal dugg fee si wàllu ay ginaar yeeg nen yeeg comme ni ñu koy toskanale ak yooyu, foofu lañ koy yeggalee. Bu ko defee damay ànd ak sama cameraman rek daal dugg foofu daal di ñëwaat. Daa am loo si dolli?
Waaw, dafa am lu ma si dolli, maanaam wàllum élevage bi aussi tamit moom lépp rek. Waaw, comme ni ma la ko waxee, loolu tamit am na ñu fa féete. Tey mu ngi nii mooy Mbacke Ndiaye, moom moo yor affaire yi. Daara ja fa la naar yi nekk. Dama lay bàyyi nga jox ko Micro bi rek moom mu sànni si kàddoom moom tamit, waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Bass. Sama cameraman, da nga may topp ñu daal dugg fii xool ba xam nan la fay demee.
دنيا وأخرى بكذا سلاما من العذاب ومن الملامة. دنيا وأخرى بكذا سلاما من العذاب ومن الملامة. وطيب الزمان لي كما أحب وكف عني سرمدا ما لا أحب.
Jërëjëf, comme ni ñu ko waxee rek, suñu ñaar xaaju émission bi fii lañ koy mottalee. Nee naa leen si ginaar yi, nee naa leen tey moom nee naa leen dara du umb fii si Wane Jàmbaar, ndax Sa Touba moo leen wëral li seen nekk Sénégal lépp, rawatina Touba gi ñu nekk. Nee naa leen tey jii damaa duggaat ci biir xool ginaar yi, xool ñu ko waxee nen yi tos gan ngir Dieng Saala mi si bëgg rek nan la war a def ba am si. Xam naa dana yóbbaal ñaari cuuc wala ñetti cuuc. Sëñ Mbàkke, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen gërëm te di leen bëggee, di nuyu waa place bi ñëpp, di nuyu Mara mi nga xam ne mooy suñu patron, di ko siyaare bu wér, di ko ñaanal Yàlla may ko fan gudd loolu ànd ak wér, di ko ñaanal liggéey bi mu àgg mu tàmbali suñu borom may ko tan ak fekke ba mën a àggale lépp daal, incha allahu rabbi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke, dañuy gaaw rek dugg si kii bi ndax li ñuy des ay simila di bëriwut bëriwut. Dañuy dugg si wàllum ginaar, ndax ginaar daa yar ko xaw naa métti de.
Waaw, métti na lool. Naat lii naat la. Waaw, yar bi xaw naa métti, affaire dañ si bëgg a yàgg, xanaa def nañ si ay 9 ans 8 ans yooyu noonu, yàgg nañ ci lool wax dëgg Yàlla, duñ ci gan daal. Te yaakaar naa li ñuy produire fii si ay naat fii Sénégal fii nii bëriwul ñu ko fi produire. Te ba ñuy tàmbali métti woon na tamit te yàgg na. Xam nga ne 8 ans 9 ans du ay caaxaan. Ñu ngi tàmbali woon si ay 8 naat, moom lañ tàmbali woon, moo jur lii lépp ba tey ñi yor machines yi yëpp nii ngay gis nii. Waaw.
Lii da nga koo jàng wala?
Waaw, gëstu naa si nag. Waaw, gëstu naa si.
Da nga ko gëstu si internet bi wala?
Waaw, sama mara bi, sama patron dafa am ku ma boole loolu, moo ma doon defal formation naat. Waaw, ba tey jii nii, waaye wax dëgg Yàlla yàgg naa si trop. Ba instant yi nii fu ne la ñuy livré si naat yi nii lañ koy jaay, ay Malais fu ne lañ koy yóbbu, Gambie fu ne lañ koy yóbbu di ko fa jaay wax dëgg Yàlla. Waaw.
Waaw sëñ Mbàkke, xam naa damay tourner rek nga woon ma naar yi.
Waaw, naar yi ñoo nekk nii.
Daa mel ne naar yi ñoo ne nii.
Waaw, ñoo nekk nii, naar yi ñoo nekk nii. Am na naat seer, am na ay naat kii tamit, ay naat ordinaire. Waaw, mais yëpp nga gis si machine bi lañ tojee.
Waaw, naar seer man ma si naar seer man la si.
Waaw, lii naatu élevage moo nekk nii, bopp bi day mel lu am ay train nii. Lii mooy naat ordinaire, bopp bi day def wet gi day am weex, wet gi am weex weex. Lii moom mooy naatu élevage. Mais naat bi moo gën a dëgër, fekkee ne bii nag moo gën a gaaw màgg. Mais ñoom dañ leen di jaax, ñooy même prix bu ñuy jar tamit ñoo ko yem. Naat yu weex moom dañoo jeex, moo nekk comme ne moom ak yee bokkuñu lu ñuy jar. Naat yu weex ñoo gën a seer te gars yi yaakaar naa moom lañ gën a taamu, am na ñoo xam ne moom lañ gën a bëgg ndax moo gën a seer. Waaw.
Waaw sëñ Mbàkke, xam naa damay tourner ubbi fii xool ba xam nan la fay demee.
Waaw,
Ndaa mel ne fi la nen yi nekk de. Waaw, booy xool tey jii nee naa la fi la ñuy toskane gina neni naat yi. Waaye boo xool nag nen yi ñaata fan lay am?
fekkee ne nenu naat la fii nii si machine bi 22 jours la fay am. Waaw, 22 jours, bu amee 22 jours lañ koy jël transféré ko si machine bee nee. Bu amee 24 jours si lay tojee. Machine bi moo koy boof, mais bee mooy toj. Waaw, bu demee ba am 22 jours dama koy génne transféré ko yóbbu ko si machine bee nee. Bu amee 24 jours si lay tojee.
Ubbi bi ñu ko ubbi nii mbaa du am problème?
Non, du yàgg. Comme li exemple bu courant bi coupé woon 24 heures yooyu noonu si lay amee kii, mais instant yi comme ubbi bi nii du si def dara. Waaw, du si def dara.
Ah, kon da ngeen am groupe bu courant bu koy yooyu.
Waaw, day am li yoo xam ne bu liyee moom mooy tax, moom mooy kii, moom mooy tàkk, nga xam ne du si yàq dara. Waaw.
Waaw, boo xool daa mel ne nen yi daa mel ne am na yoo xam ne am rax si biir.
Waaw.
Daa mel ne gis naa fa ay nen kii de yeneen
Waaw, ay nenu copine am na fi ak ay nenu ginaar ak ay nenu kaay, yooyu yëpp am na fi.
ak yeneen nen. Waaw, kaay dama ko fay gis sànq.
Waaw, kaay am na fi, waaw. Dañuy yaraale ay kaay tamit.
Kaay yéen a ko tos kan moom it.
Waaw, yi dañ koy tos kon, waaw, am na ay nenu kaay, yooyu yëpp am na ay copine de. Fii nii fi la ñu boofi, mooy nekk usine bi, mais dañoo yor poulailler bu mag boo xam ne Daaru Musi la nekk. Xam naa ne beneen daan fa ànd doxantu fa ngeen xool ko. Mooy produire affaire yi. Moom mooy nen buñ ko dajalee ba mat ay 1000 nen, ay 2000 nen, ñu jël oto bi indi ko, bu ko defee ñu dugal ko si machine bi. Bu tojee ñu tàmbalee di jaay ay cuub. Waaw, mais poulailler ba nekkul fii, ginnaaw Daaru Musi la nekk.
Ah, kon daa am ñu fa nekk ñoo xam bu nen yi kii dañ koy gaaw rek indi fii ngeen boofal ko machine boof ko ngeen kii ko.
Waaw, dañ faa fa poulailler mag. Léegi bu affaire yi nenee ba dajale ko ba mu bari ba mat ay 2000 nen, ñu saf ko si oto bi indi ko, bu ko defee ñu dugal ko si machine bi. Su demee ba toj nag si lañ tàmbalee di jaay kii bi, génne ko di ko jaay client yi. Waaw.
Waaw sëñ Mbàkke, lan ngay tàggoo? Daa mel suñu waxtu daa mel ne dañoo xoj moo tax.
Ah, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Mara bu baax a baax, fan gudd loolu ànd ak wér.
Di ñaanal waa place bi ñëpp ñu gën a jàppale Mara te xam ne ku bëgg liggéey la. Waaw, te affaire yi xam ne ay caaxaan lalu ko. Loo si waaye mën a jàppale, jàppale ko si ànd nekk benn. Waaw, li mu si bëgg daal suñu borom may ko si lu kawe si njortam.
Lan ngay dolli xale yoo xam ne bëgg nañ liggéey te amuñu liggéey?
Waaw, xale yi te xam ne liggéey yombul, liggéey moom yombul. Moo waral dëkk bi lépp parce que ñëpp ay cag-cag lañ bëgg doon ndax lan ñàkk liggéey. Moo tax ku si am yu mel ni waroo koo caaxaane, waroo koo fawe, da nga see war a jàpp si fukki loxo ak juróom, xam ne liggéey yombul. Bala nga kaa mën a xam rek nga perte ko. Xam nga nit ki moom li la yomb doo xam, bala nga koy mën a xam rek nga ñàkk ko. Moo tax sama mbokk ndaw yi maa ngi leen ñaan ñu gën a góorgóorlu, ku si am liggéey lu mu tuut tuut ak lu mu xeebu xeebu nga jàpp bu baax te xam ne liggéey yombul. Waaw, di sant bu baax, di gërëm, di leen gërëm bu baax a baax si déplacement bi. Waaw, di wax nag képp koo xam ne nag da nga bëgg si poussin yi, poussin yi dañ koy livrer fii fépp, fii ba Mali lépp, comme li ma la wax ay Gambie. Ku si bëgg rek man nga ma contact sama numéro.
Ñaata la?
76 497 70 52 wala 77 825 58 86. Waaw, boo si contacté rek loo si mën a bëgg daan la ko toppatool si qualité, si prix yu baax yu xéwale. Waaw, teg si nag li ñu naan jaay la garantel la, man dama lay jaay garantel la ko, bindal la facture. Waaw, bindal la facture jox la ko. Waaw, loolu laa lay defal incha allah. Ko képp koo xam ne bëgg nga see dugg tamit ñu ngi lay tii te xam ne élevage lu am solo la. Waaw, élevage lu baax la, mbir a ngi si daal, na gaay yi buñ ragal incha allahu rabbi. Di ñaanal Mara bu baax a baax, di ñaanal waa place bi ñëpp. Waaw.
Rawatina man mi mu xam ne bëgg naa see bokk, nan laa war a def ba ñëw fii ngir liggéey liggéey bu am solo bii ma gis fii si nee naa ko si Case Asta yi ak lii wàllum ginaar yi. Nee naa la dama toog jënd ak machine boo xam ne mooy toskan lii di ay copine, ay kaay ak lu mën di doon daal, incha allah da nga ko am fii si ni nga ko nekk fii si Touba, nu ko wax yoon Daaru Rahman. Nee naa boo dikkee ba yoon Daaru Rahman rek, boo yegsee ba foofu rek incha allah rek, boo woote seen numéro téléphone yooyu incha allah dana la defal lu nga ko bëgg, ñu indi la ko boo fu nga ko bëggee. Kaas asta yi ak ginaar yoo xam ne baax na lool. Sama classe gi waaye DSTV war nañu wut ay ginaar yoo xam ne dañ koy teg sa plateau ba rek, boo ko defee ku def émission bu jug rek daal koy xéwloo. Mu nekkoon Sa Touba borom lépp ak yëpp fii si Touba. Nee naa la li am solo lool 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 laa leen indil, di leen jox rendez-vous si kanam ak beneen programme. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.
دنيا وأخرى بكذا سلاما من العذاب ومن الملامة. دنيا وأخرى بكذا سلاما من العذاب ومن الملامة. وطيب الزمان لي كما أحب وكف عني سرمدا ما لا أحب.